Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo, yaay Mustafa.
Dafa am jamono yoo xam ne dafa maral maral loo xam ne doy na war. Nee na ma yónnee ci sëriñ bi, ñu fekk ko njaarim ba ndaw la demee ne ko kat Cheikh Modou Fadal moo ma yónni, tool yi daa maral ba nga xam ne foofu xawoon woow rek daanaka naaw na. Muy woo, mu woolu ko mu ñëw. Ba mu ñëwee, Yàlla dogal na fa ma ko fekkoon, fa ndaw la fi jaaroon, foofa laa ko fekkaat, muy sëñ Mante Binta. Ba ma dikkee mu ne ma: "Ano loolu na ma amee te nga nekk fa?" Ne ma ne ko: "Maa ngi fa, waaye mënuma ci dara." Mu ne: "Ndax daa ngeen génne asaka?" Mu ne ko: "Waaw, daa ni génne asaka." Mu ne: "Nuñ ko daa génne?" Ma ne ko: "Bu dee asaka areen ji, buñ ñu kii ba dañ koy natt ne génne ko. Bu dee asakay dugub ji, dañ koy xayma ba nangam la, ñu bojj ko, ñu def ko ci ngar la." Mu ne: "Waaw, loolu tax tawut." Nee na fi ma toog ci mbaar mi, mu ni ma ñëw bi ma toog ci mbaar mi rek, fi mu toog, nee na dafa taw ba sëñ bi fu la bàyyi kenn ñu la bekk say tànk ba ndox mi dugg ci mbaar mi. Nee na bi mu tollee ci wicc wital, mu dikk ne ma: "Dégg naa ko, dégg naa ko joojee nag."
Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo, yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Fallu.
Maa ngi ñëw mu taw. Nee na sëñ bi dafa daal wax ni ca laa jóge bu doon cooroon digg cooroon, boo nee na ndox mi ne ñëw, mu ñëw. Am na kilifa gu mag goo xam ne gii ci kilifaam la woon, mos naa yónni ndaw mu ñëw ci ne ko: "Sëñ bi nee na dëkk ba daa maral." Sëñ bi wax ko ne ko: "Noo ko bëggee?" Mu ne ko: "Ni ma ko bëggee de, moo demee ba jub dëkk ba, na ndox mi ñëw." Muy dem ba jub dëkk ba, gisul mu xiin. Mu da wax ci làmmiñ, ci xolam daal, daa ne daal lii daal nekkete ku sa njaboot ak sa mbooloo wër nga wax sa bakkan. Ba mu ko defee rek, biir métti daane ko. Ba ko biir bi métti daane, mu tëdd ci genn geer. Yàlla dogal mu far biir bi far tekki ko. Muy fexe ba raam ba dugg ci fa la ko taw ba fekk ba muy dugg ci kër ga, xamul nu mu duggee ci këram ca fa dëkk ba mu jóge woon. Mu xëy si dellusiwaat. Bi mu dikkee, sëñ bi ne ko: "Da ngaa demuta?" Mu ne ko: "Ah kay, dem naa kay, damay tuub si." Sëñ bi ne ko: "Looy tuub si?" Mu ne ko: "Bi ma jógee fii, sama xol damaa wax ni dama ba may jógee dëkk ba te gisuma mu taw, gisuma mu xiin, damay ne daal wax dëgg Yàlla, ku sa njaboot wër ak sa mbooloo nga waxe sa bakkan." Sëñ bi ne ko: "Damaa xamul rek, waaye kala yónni xam na man."
Daanañ wax ne, daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp, maa yonent bi dafa dem ci kaw, moom mu wàcc ci suuf, ñu bokk benn bis. Kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli, bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fàllu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli fara nekkee farata, daje googu mu daje, Yàlla defu ko rek noonu, du coïncidence li ñuy wax sut fa dafa am noonu rek, waaye Yàlla daf koo namm, am na lu mu namm ci biir. Ndax Sëriñ Fàllu ba muy feeñ ci guddi googu, kenn xamutoon ndax kookuy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy séen, gën a mag ci Afrique wala gën a rëy rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax. Kon kenn xamutoon ne jamono yooyu moom moomu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxawal sunu borom jàkka ju toll noonu nga xam ne ca la ñuy joxee julli. Loolu yaakaar na nekkutoon loo xam ne Yàlla daf koo defoon noonu rek, waaye am na lu mu ca namoon, te lam ca namoon it ñëpp teg nañ ca seen bët. Kon ñaari xew-xew yooyu, muy faratak julli ci bis boobu muy Isra wal Mi'raj ak feeñu Cheikh Mamadou Fadel, ñaari xew-xew yooyu ku di jullit rek war nga koo màggal, waaye rawatina koo xam ne ku di ab murid la.
Yaay Rasulullahi, dem nga fa Makka, fam nga ni lilaay Alaaji Fallu, yaa juboog lilaay, am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi, fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji.